Mi naan bu dégee amul day maafe ñàkk valeur am. Tribune yéen a kaay naan maan boo moytuwul moom ceebu jën penn mbay ci boppam mooy tum ranke ci réewum Sénégal. Tribune yéen a kaay naan maan nappkat yaay xeexoo ci seen biir. Mbir yaa nga amee ca Kayaar, weñ wa bañee nag ca mbanjaxaan ga, ndax coow li yàgg naa am ci réew mi, ñuy nëpp nëppal di nës nësër ak bañ koo saafara. Fi mu ne nag njaw des naw xambin, ndax rukk taxu koo mokk. Fi mu ne coow li kay la ko tàmbalee jeexalu ko. Yéen a kaay bi dee média bi naan maan déggoo man la weñ waa nga bañee ca mbanjaxaan ga. Dëgg-dëgg loolooy jafe-jafe bi, ndax nag sunu géej gi niñ koy caxat caxatee moo jéggi dayoo. Nappkat yi gisuñu seen bopp, ñuy xeexoo seen biir. Réew moo xam ne nee ñu ay licence de pêche la ñuy daal di jébbale. Licence de pêche ci Tribune yéene kaay naan maan bitim réew rek, nasaraan si rek, mbaa daal ku am ay moyen. Suñu nappkat yi nga xam ne ñoo yor seeni gaal amuñu sañ-sañ napp ci seeni wax ci boppam. Moo taxit ku ci nekk côté ba nga nekkee dang say siis sa morom fa yàllaahu. Tribune yéene kaay naan maan siisoo googee ak ku ci nekk di nattal sa morom fa nga war a yem daal dinay jur ay xeexoo ci seen biir. Am na ci koo xam ni moom nee ñu ñàkk na bakkanam ci affrontement yi, gaañu gaañu yu bari daal di cay am, ay nit ñu daal di leen di teg loxo, ay millions yu bari France daal di xidéem. Marine nationale bi ci boppam moom la ñu woolu. Yéene kaay bi ne ma ngir nag mbir mi bañ a jéggi dayoo, ndax nag waa Guet Ndar def nañ lu mat 20 ji gaal roñ-roñeeg moom façon yéene wuti Kayaar. Bu dul woon ak marine nationale laa ni la mbir mi daal di ñaaw. Terewul Guet Ndar googee xeexoo am na fa niki démb. Réew mi quotidien naan diggante Kayaar ak Mboro nan ci wax. Autorité yi ci boppam fi mu ne buñ ca waxul làmbaay ñaaw. Yéene kaay bi naan maan président Macky Sall moom dugal na ca loxoom, nee na pêche artisanale bi ci boppam la ñuy encadré. Fas yéene amal nag ak conseil présidentiel boo xam ne wàllu napp gi dong la ñuy waxtaanee. L'évidence yéene kaay naan maan Sall lu mu naral waa réew mi. Lan la président Macky Sall nag fasal yéene réew mi gannaaw administration territoriale bi nga xam ni coppet ci bii teg ci bee? Yéene kaay bi naan maan mbay gi ci boppam nee na ca rajax, moom Sall nga yëkkatee ka teg. Yéene kaay bi naan maan yamu ca de, secteur wér gu yaram ci boppam Sall nee na ca saraax. Weñ loxol Mari Xemes Ngom Njaay naan kon damaa bëgg santé nga wax ma lu fa xew. Le Soleil yéene kaay naan maan Sall nee na milliards yi mu def ci biir l'hôpital bi te gisul dara. Loolee le président Macky Sall bëgg nag ñu wax ko fu mu jaar. Laas yéene kaay naan man demal l'hôpital Idrissa Pouye fee ca Grand Yoff. L'hôpital ba ci boppam ma ngay sukuraat. Nanu yoree l'hôpital ba dara baaxu ca. Ay malade yoo xam ne ña nga fa di xaar ñu leen di opérer boobaak tey France daal di xidéem. Lii quotidien naan kon moo taxit l'hôpital Idrissa Pouye nee ni directeur général ba na leen abal 9 milliards at wu Yàlla sàkk la ñuy def ca boobule l'hôpital, te foofee daanaka faatukaay la. Yéene kaay bi naan man def la saf moo am ca l'hôpital ba, kenn du wax. Bloc opératoire yoo xam ni dara baaxu ca, ku wax ñu ne teppet sab salaire daal di koy dagg. Las naan man xanaa doo dégg, l'hôpital Idrissa Pouye ci boppam mooy sukuraat. L'Enquête quotidien naan man boobu agent yu eaux et forêt yi ña ngay sàkku matériel ba nga xam ni moo bàyyeekoo ci scandale 45 milliards yi ñu jébbal leen ko ba ñuy défilé barki démboo njaay, amuñu matériel. Range bu dooli daal dina fay lakk ndax ñàkkub matériel. Matériel yoo xam ni bees na tàq, ña ngi leen bâche, waaye amuñu sañ-sañ jël ko ndaxi coowoo. Le Témoin yéene kaay naan kon coowoo li kay mi ngi diggante Idrissa Seck ak président Macky Sall. Yéene kaay bi naan maan bu doon ngoro la jàppali diggante boobay dee ñaan baat ak mayuk baat boo maytul dana ca jub. Diggante baa neexatul, diggante mburoog soow. Xam nga diggante bi nag ñi ngi ko façon gannaaw présidentielle yu 2019 bi, moom Idrissa Seck jël ñaareelu place bi, soppi boppam mburu dem fekki soow. Le Témoin naan man protocole bu Touba daal di juddu, moom président bu Conseil économique, social et environnemental. Fi mu ne nag gaa yaa ngi koy saax-saaxee fu ne, waaye la leer ba leer yéene kaay bi naan maan moom Idrissa Seck day mi ngi toog ci secret yoo xam ni maar day taali. Lëkkaloo Benno Bokk Yaakaar ak Idrissa Seck. Le Quotidien naan man fi mu ne mi ngi ci tànku yàqu, ndax Idi fi mu ne ni mu jegee président Macky Sall noonu la ko soree. Waaye nag celluk Sall, cellam cellam rek, celluk Sall daal fi mu ne moo jaaxal Idrissa Seck. L'Observateur naan man sëy bi ci tas la gën a jege ko defaru, waaye bu tasee day mën naa yàq lu bari, ndax nag Benno Bokk Yaakaar bés bu wanee ginnaaw Idrissa Seck, Idi moom la ko leer ba leer mooy jëwam bii ci mur lay tàbbi teel. Fi mu ne Yankhoba Diattara mi nga xam ne jege ñaaleeb Idrissa Seck la woon ñu yàgg lool. L'Observateur naan man coowal troisième mandat ma ngi koy yàq, te nag troisième mandat googee idée ca gis boppam, ndax nag moom ci boppam moo bëgg sampum ndëndëm. Bés bi Le Jour naan coow ak Idrissa Seck ak Yankhoba Diattara yàgg na, ndax nag fan yee Idi nee na gees Yankhoba Diattara ne ko lan moo tax premier ministre Amadou Ba dalal la te waxooma ko. Yankhoba Diattara naan kon coowal gouvernement la, ay ministre ci seen biir. Las yéen kaay ne ma coow li dafa mel ni luy doog a door de, ndax Yankhoba Diattara démb conseil des ministres teewul. Direct News naan man coow li mooy Idrissa Seck dafa bëgg sampum ndëndam, leer na, waaye fi mu ne dafa bëgg yóbbaale Benno Bokk Yaakaar, te Benno nag dafa mel dañoo am seen candidat ba noppi, waaye Idi ci boppam moo bëgg ñay woteel Benno woteel ko. Te nag jëfu Idi gii yàgg na koo def, saa bu présidentielle jotee Idi génn ci ruqam yëngal réew mi dëbb ko ba mu mokk. Yéene kaay bi naan maan waaye tey jii dana xajam de, ndax moom Idrissa Seck bu génnee ne sénégalais candidat la 2024. Ban discours la Idrissa Seck di tegal Sénégalais yi? Lan lay teg suñu loxo? Ndax nag fi mu ne gaayee weddi Idi ba nuppi, kenn mënu ci dara. Booba Tribune yéen kaay ma nga naan man président Macky Sall day talal na loxo l'opposition bi, naan leen ñëw leen ñu pencoo réew mi, daal di waxtaan. Moom Sall dem ba naan éducation civique nan ko dekkalaat ci njàngum xale yi, jàngal leen dëgg-dëgg lan mooy civisme. Babacar Ba, Forum du justiciable, ci biir L'Enquête quotidien naan loolooy dëgg, na l'opposition bi dem wuy ji président Macky Sall. Sud Quotidien naan kon ak lu mën a am, jàpp leen ni ki tey la ñuy ubbi révision liste électorale yi. Ña binduwul woon dem leen bindu ji, xale yi doog a wote dem leen. Ndax nag Biram Seen ma nga naan lépp pare na ngir xale yi nag mën a tàmbali bindu ji ci liste yi. Critique yéen kaay naan man ca yile élection présidentielle daal dinay wàccee ndaanaan lu ne. Xam nga coalition Yewwi Askan Wi booloo woon nañ fi ciy jamono, waaye présidentielle bii tax na tàqalikoo ma ngay am. Ku ci nekk nag ma ngay gis boppam ca palais ba, ku ci nekk yi di yootu loo am ngir dem palais. 24 heures yéen kaay naan man débat politique bi foofee la féetee, ndax nag ña ànd ak Sall ngaari ña ngi ko bëgg samp. L'opposition bi moom fi mu ne xaajaloo la ñu fas yéene, ndax leader bu ne am na lu ko doy ca jara muy fexe dem palais. Critique yéene kaay naan man ay kuréel yu nekk bitim réew ña ngay sàkk ñu daal di respecté yoonu réewum Sénégal ni muy doxe, ndax nag ñàkk respecté sab yoonub réew mën na koo faagaagal bu baax. Source ameel ni ku naan ko déet, ndax yoon ci boppam respecté na boppam. Xoolal ma la nga xam ni moom moo am keroog ca procès bi nga xam ne doxoon na diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang. Ay noo di ci boppam moo ca am, ndax magistrat bii di Pape Mouhamadou Diouf bàyyiwul de déet. Yéene kaay bi ne ma dañoo weñ loxoom bàyyiloo ko. Magistrat bi ci boppam la ñu sempi, jël juge yaa xam Keita daal di fay teg. Lu ko waral ndax moom Pape Mouhamed Diop ba ñu ko teggee, nee na président tribunal ba na ko notifié mu door a toog. Fi mu ne nag coowal Mame Mbaye Niang la ak Ousmane Sonko day door, ndax nag procureur fi mu ne mi ngi def rapport appel ba. Libération yéene kaay ne ma boobu ay ñoñom Ousmane Sonko ña nga leen di tëñ-tëñee ni doxandéem ci réewum Sénégal. Ni ki démb nag docteur El Hadji Mbagnick Ngom daal dinañu koy defeere, mu am retour de parquet, tey lay xam ëllëgëm. Kéba Diakité daal dinañ koy génnee ci kaso, samp ay laaj ci moom. L'Observateur naan maan kanuy woowee cerveau commando yi, naa la xamal ne États-Unis la nekkoon di fa daan dooleem. Gannaaw bi président Macky Sall faloo la ñibbisi si réew mi di liggéeyal Sénégal. Libération yéene kaay ne ma jeexagul de. Militant Pastef yi jàppoon gendarmerie Foire defeere nañ leen, ñeent ci ñoom am mandat de dépôt. Omar Fall moo ca nekk contrôle judiciaire. Yéene kaay bi naan maan Ousmane Diagne moom ba nu ko waxee kaay dafa lànk, ne leen ñëwuma te assumé naa, duma dem ci yoon goo xam ni day parparloo. Ñu jébbale ab ordre d'arrestation, fekkuñu ko këram. Tribune yéene kaay naan maan ni ay militant am yëngoo la meereem yëngoo moom Ousmane Sonko, ay liggéeykatam ca maire bu Ziguinchor daal dina ñuy mer ba fut. Ni ki démb nag ay morsoy xonq la ñu xëyee. Liggéeykat yooyee ni dooree ko àllarba ji daañu fas yéene soobu ci 3 fan yoo xam ne dañuy gréew. Gannaaw bi alxamis ak aljuma ñu soobu ci débrayage ngir nag yorinu Ousmane Sonko ak mairie ba, ndax nee ñu nag acte administratif la ñu bëgg boo xam ne day tax nag seenu salaire daal di yokku. Tribune Sport naan maan ak fi réew mi toll, ay basketteur woon yu bàyyi fi mu ne ña ngay naqarlu yorin bi nga xam ni maître Babacar Ndiaye yore na ko Fédération sénégalaise bu basketball. Ancienne gloire yooyee di sàkku maître Babacar Ndiaye mu bàyyi, ndax nee ñu fi mu ne caxat-caxatee na basketuk Sénégal ba maar day taali, nërmeel ko, bërëng ko, yàqu ko yaxee. Tribune Sport naan maan ak lu mën a am, bul fàtte ni ki démb day Real Madrid daal dinay dóor Barça 4 bal ci dara. Moom Benzema moom dafa toroxal Barça ba maar day taali. Ak lu mën a am, mbokk yi, ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Kon donc loolu waroon na tax justement ñu jéem a xool nu ñuy régler problème bi. Mais li fi nekk ay dinañ organiser conseil présidentiel, yooyu yëpp du taxawaayu kilifa. Lu ne kët lu ne jonn moo koy faj. Il faudrait que ñoom ñu toog xool li góom bi, waxtaane ko seen biir, ñu trouver ci solution une bonne fois pour toutes. Te solution bi nekkul lu dul il faut suspendre li nga xam ne moom mooy les licences de pêche yu fi nekk, ñu jéem a waxtaanaat ba trouver accord, xool nu ñu mën a dimbalewaatee, suqalewaat li nga xam ne mooy le milieu de la pêche. Bu ko defee ñu mën a weesu yenn problème yi.
Loolu mooy fulla. Ñu waxtaanee kon projet de construction jëm ci benn gare maritime bu ñu bëgg sanc sa Yaraax. Projet la bu ministère bi ñu dénk wàllum napp mi. Loolee nag askan wa mer ba futt lañu sa def, ndax nee nañu bu ñu ñëwee ba seen ab gox di fa sanc ab gare maritime, jot na nag ñoom it ñu ñaax leen ci, wax leen ci, sensibiliser leen ci, wala ñu boole leen ci projet bi. Mais daanaka nag dañoo jékki-jékki rek gis ñu tàmbalee sanc, te loolee ci boppam duñu ko nangu, kenn yëgalu leen. Kon nag kenn du ko samp seen ab gox. Loolee nag seen xeex boobee bokk na ca ka leen say jàppale moo di Thierno Alassane Sall ma nga xam ne woote woon na fa janox taskatu xibaar yi. Ñu ànd Seex Fatou Lambe Diop, Babacar Mar.
Sonn di xeexal seen bopp, askan wa yeewoo ca Yaraax, Hann, Montagne Dalifort, ñoom nag daal di woo Thierno Alassane Sall, àndandoo dox jëm ca terrain bi nga xam ne moom moo war a doon gare maritime ba ca Yaraax.
Ñu gis fii mur bi nga xam ne dafay fàttali mur de Berlin, di xàjjale Yaraax ci ñaar ba ñett, di tere waa Yaraax di dem. Mur bi dëppoowul ak charte réew mi. Ni lii du jaaduwul.
Te bu fekkee ne liñ fi doon liggéey njëriñu askan wi la, ñoom ñooy gën a sawar yàkkamti woon askan wi ngëneel li fiy judd. Ci wàllum bateau yu ñuy war a utiliser, yan xeetu bateau la, ci wàllum xëy yi fi nar a juddoo, yan ñan ñoo ciy bénéficier. Waaye boo gisee ñu bañ a wax ak population Yaraax bi, dafa fekk ni amuñu tontu ci yooyu may wax.
Ab gare maritime ci Yaraax doon ab projet bu ministère de la Pêche di xamle askan wi nga xam ne nee nañu amul benn étude ci wàllu woowee.
Mais 9200 mètres carrés amul étude d'impact environnemental et social, amu ci, amul discussion ak kenn. Moom daal jaay doole la ñëw di ko jaay population Sénégal.
Mu mel ni ne tension mi ngi plané fii, ndax nag site bi ñu clôture ko, askan wi bëgg fee jaar te mënuñu ko. Gendarme ya taxaw fa ngir rek daal di koy sécuriser.
Jaajëf Fatou Laye Mbaye Diop. J'espère que du mel ni comme sunu gare maritime ba nekk Tëngéej, nga xam ne tabax nañ ko ba pare def ci xaalis te mu ngay xuur, daanaka daanu na. Ñu waxtaanee kon sa diwaanu Ziguinchor, liggéeykat yi nekk ca mairie ba toogaanu ñaxtu la ñu woote démb. Nee na dañu koy dàbbaliwaat tey jeex ëllëg ci àjjuma ji. La ñu bëgg moo di wañ loxol Ousmane Sonko seen maire, ngir nag mu daal di am acte administratif bu nga xam ne daf koy daal di signer, su ko defee ñu mën a yokk seen i salaire. En tout cas nee nañu loolu la ñu bëgg ca moom. Habib Goundiam ay kàddoom ñu teewlu ko, Abdourahmane Diallo moo yor seen kàddu ñoom it.
Nekkoon nañ ci mouvement de grève depuis presque 6 mois, ba ñu mujjee trouver un accord avec toutes les autorités, avec l'association des maires et l'association des présidents de département. Mais ñu gis ne depuis lors suñu njiit defuñu ci dara li nga xam ne daf ñuy yóbbu ci kanam. Weer de ñu gis ne effectivement dara defuñu ci dara. Ñun suñu nekk d'abord muy la mairie de Ziguinchor, la commune de Ziguinchor, ñu gis ne depuis lors dara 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 defuñu ko ci. Mais dañu gis ne diisoo ak waxtaan bi jurul dara. Loolu nag ñoo il faut ñu fësal maintenant lépp li nga xam ne moo nekk suñu. Mais dafay gën a accéléré wu, parce que déjà wax naa la tey sitting la ñu def ba 11 heures, ñu dellu suñu liggéeykaay. Suba dinañ liggéey ba 10 heures, ñu dagg liggéey bi, débrayage la ñuy def suba, ñibbi suñu kër. Gannaaw suba dañuy liggéeyaat ba 10 heures, ba 11 heures du moins, ñu daggaat suñu liggéey, ñibbi ba lundi.
Waa mairie ma nag tontu nañu ka ñu toftal sa Ousmane Sonko di adjoint ba El Hadj Sayer Faye lay wuyoo. Nee na kuy boot muy cëkk doo ci boole gamba. Mairie ba ci boppam amul koppar bu nga xam ne sax mën na kaa doxee ba yokkaay salaire, te ñoom ci boppam dañoo mën a ñaxtu rek, waaye kenn mësu leen dikk yokkum salaire. Ñu teewlu ci ay kàddu moom El Hadj Sayer Faye.
Mairie bi amul koppar boo xamante ne pour fay xaalis boobu, parce que budget bi voté nañ ko et on est au mois d'avril en cours d'exercice.
Yaa ngi doon wax 18 millions.
Parce que xaalis bi bañ ko defee simulation, maire ba mu yëgee coow li daf ma ne naa def ma defee simulation 18 millions le mois, ce qui fait une augmentation de 55% de la masse salariale. At bi mu nekk 223 millions. Donc suñu masse salariale at bi yëpp day dem ba 800 millions. Loolu mairie Ziguinchor attanu ko, recette yooyu amu ko. Moo tax ma ne ñii dañuy politique, ñii dañuy politique.
Ñu waxtaanee Agence nationale bu statistique ak démographie. Dafa am benn étude bu nga xam ne dañu ko def jagleel ko ci kër yi ak mi ne daan doole yi nga xam ne ñoom ñoo cay liggéey, jëm ci liggéey yi nga xam ne daanaka non rémunéré des ménages sénégalais, noonu la ñu ko tuddee, jëm ci li nga xam ne moom mooy togg mi, defarum añ beex, togg bi, ndékki, añ, reer, waaye it taxawu xale yi, préparé leen daata ñuy dem jàngi ak yeneen ci ay xeetu liggéey. Nee na loolee dana tax ñu bàyyi ci.
Wul ci yoon tax na sax bis bi nu jàpp ngir rek dakkal candidature yi àllarba ji la, 5 fan ci weeru avril. Waaye ba fii moom mi nga xam ne mooy candidat sortant bi kese lañu gis mu samp ndëndam.
Ayca mu ngooka laata ñuy dem ci Mamadou Fofana Simon. AG bi dem tàmbali naa am coow. Doy na waar de.
Ah mais compétition boo gis nag nii la. Mais c'est vrai que nag coow li moom yàgg na. Parce que Yàgg na ci basket bi depuis que Baba Tandian nekkatul président.
Yàgg na ci basket bi.
Gis nañu ba maître Babacar Ndiaye jël la relève. Du ma ne nag xëy na lii wala lee moo tax, mais ci ayu maître Babacar Ndiaye xuloo yi bëri na. Xuloo yi bëri na, xëccoo bi bëri na, werante gi bëri na. Lan moo ko waral? Te tey jii peut-être moom mooy aboutissement bi. Mooy aboutissement bi, parce que quand même, quoi qu'on dise, famille basket bi yàgg na indi ndam Sénégal.
Wax fa dëgg.
Lan moo xew ba peut-être ñii ñëpp mobiliser wu pour contre maître Babacar Ndiaye? Maître Babacar Ndiaye tamit, est-ce que ñu ngi xaar tontoom? Est-ce que amul argument yu valable yu mu leen mën a opposer? Li leer ba leer mooy moo fi nekk gum, moo fi nekk gum, te xam naa léegi mandat bi jeex. Ndax day sampaat ndëndëm, am na ci droit. Ndax day gagné, loolu mbiru sunu borom la ak waa famille basket bi. Mais nañu jàpp rek ne depuis démb, képp ku bëggoon bokk ci comité directeur bu fédération sénégalaise bu basket, bëgg tam nekk candidat président fédération bi, Candidature yi bouclé nañ leen depuis démb 18 heures. Te conformément à la réglementation ak circulaire bi nga xam ne moom la fédération bi mujjee génn, je pense c'était le 21 mars boobee également, ñu jàpp ne weer moo des ci kanam pour élection mën a am. Bu boobaa la ñuy xam kan mooy bokk ci comité directeur bi. Bu boobaa également dinañu xam ndax maître Babacar Ndiaye day faluwaat wala keneen a koy wuutu. Li leer ba leer daal mooy famille basket bi ñu ngi xuloo seen biir, mais soxla nañu sérénité quand même, parce que le basket également est confronté à d'énormes difficultés.
Dañoo gëj a am ndam sax.
Dañoo gëj a am ndam.
Déliquescence.
Dañoo gëj a am ndam, te ndamu basket nag, wax dëgg Yàlla, soxla nañ ko, parce que balaa football bi, basket bi moo ñu doon indil ay satisfaction yu baree baree bare bare. Dem nañu Coupe du monde, c'est vrai, amuñu fa peut-être ndam, mais au niveau africain, muy góor ñi muy jigéen ñi, yàgg nañoo indil ndam Sénégal. Donc nañu xool seen biir, ñu observer leen, mais ñoom tam ñu dem ci calme ak sérénité ba xëy na cëppaandaw ga ñu xam ndax keneen mooy toog wala maître Babacar day toog. Mais li mënti am ba des daal mooy Sénégal soxla na ndam ci wàllu basket, parce que football bi jëlaat na yëf yi, mais basket bi également waratu mën a des ginnaaw.
Mu ngoog, Mamadou Fofana, coow li, est-ce que du sax moom mooy delloo ginnaaw suñu basket bi?
Waaw, xam nga tey li mel ni ay basket, football dafa bokk ci loo xam te ne nii fierté wu Sénégal la. Donc mbir yi kenn mënu ko sorxo sorxo. Il faudrait que yëf yi tamit muy am une gestion participative et inclusive. Mu démarrer ci ministre des Sports. Waruñu ci lu toll ni discipline bu toll ni basket ñu nekk ci problème yi. Maître Babacar Ndiaye am dikkal beneen côté, moom it mi ngi naan woy ñoom Baba Tandian consort. Mais nit ñi am nañ droit booy jiite, mais ñu critiquer la.
Mooy yoon sax.
Nit ñi am nañ droit bu mbir yi doxul ne la mbir yi doxul. Yow yaa ko wax léegi ni waxoo basket bi dafa daan. Waaye c'est vrai, moom nekkul ci terrain bi, mais am na ñoo xam ne acteurs yi, est-ce que mettre nañ leen ci conditions yi ñu war a nekk? Est-ce que def nañ liggéey yu war petite catégorie bi? Est-ce que tey ñu ngi ci conditions yu leen mën a permettre tey basket bi mën a ñu gën a mën a performant? Loolu nit ñi dañ ci am droit pour wax ci. Beneen bi di élection, mënuñu ko def aussi ci xeetu man maa fi nekkoon bëggan am ay mandat illimix aussi. Loolu mënul nekk. Li xew ci football bi ak Augustin Senghor moom moo xew feneen ak feneen, ñoo xam ne dañuy bëgg a ngoy ci poste ba jëmale ba at ba kañ. Pourquoi loolu? Autant yow ni nga mënee, autant noonu la sa morom mënee. Et tey boo yoree mbir tamit doxul, nit ñi dañ la koy wax. Boo demee ba xam ne tamit mbir yi mënoo ko jëmale kanam, mais nga tegal leen ko fa, parce que aussi nekkul yow yaa fi dàq jàng wala yow yaa fi gën a boo wala yaa fi gën a kii. Loolu benn la. Beneen bi, ñoom ñi ngi wax ne dafa am ay malversation yoo xam ne nee na dañ ko tudd jëmale ko ci ki nga xam ne moom mooy maître Babacar Ndiaye. Mais ñoom lu tax ñu wax ko, am na fu ñu ko teg. Benn ñaar, tey Les Échos dafa ñëw ci loolu, ci ministre des Sports, ministère des Sports, ci lu jëm ci wàllum fonds Covid 19 yi. Ñu ne ministère des Sports, Les Échos moo ko bind laal wax de, ak DAGE bi Mamadou Ngom Niang. Nee na dafa waroon a jox fédération sénégalaise de basketball 15 millions, ndekete 145 millions la leen jox.
15 millions ba 140.
Ah, loolu nañu bind tey.
Waaw, baax.
Mais ñii wax lii nii def conférence de presse, am nañ droit ñoom it, ay acteurs nañ, ay fédéraux nañ, ñoo xam ne dañ ci am solos loolu. Am nañ droit nag ñoom bëgg nañ xam yëf yi nan la demee ak nu mu waree leere. Parce que ñun ñëpp xam nañ ne ci lu jëm ci wàllu mbas mi, moo Mamadou Ngom ñaa di DAGE ministère des Sports, am na loo xam ne gars yi ñu ko koy toppee di ko incriminer ak yeneen yeneen yoo xam te nii wax nañ ko ci loo xam ne Les Échos ñëw na ci tey. Donc loolu mënuñu dem tant que amul transparence, mënuñu dem tant que amul une gestion inclusive et participative, parce que loolu boole moom mooy doole. Il faudrait que ku ci nekk joxe ci xalaatam, dugal ci dooleem. Bu ko defee, je crois, bu ñu boolee suñuy doole dañuy am ay ndam. Donc loolu mooy wax.
Lu am solo, jaajëf Mamadou Fofana le pertinent. Ci kanam ñu jàkkaarloo waa Tës.
Jërëjëf.
Waxtaanee fii réew mi toll. Aca mu ngoog Simon le sage de la maison. Rendez-vous Midi incha Allah.
midi. Ñu yendu jàmm.
Yow it nga jàkkaarloo sunu auditeurs yi ci journal français bi sur la 89.7. Pàcc bu mujj bi yéene kay.